Nga siw am tur Sénégal di sëy, sa sëy amul sutura. Amina ni ko jëkkëram di tëddee sax mu ngi ci mbedd mi. Ay poojam yu yàqu woon ak yu feebar ak yu kortaak yu kenn xamul mu ngi ci mbedd mi. Ñi jëkkëram di doxaan ñu ngi ci mbedd mi. Sëyam amul benn sutura, te àdduna sutura rek a fi ne. Adamo, lu la waay di xasee yow am na ci fameem, waaye Yàlla moo leen suturaal. Sutura bu xaawee ko boobu te muy doomi gor nekk ay nawlem ci réew mi, lu rek mettiti boppam la. Rawatina sëy ak góor goo xam ne da ngay cadré ba bëgg a dee. Gis nga, bi ma jàngee baatin, suma sëriñ daf ma ne moytul xeex. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma boo daanee nit ki, yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci suuf. Amina setal bi mu doon setal boppam sax daf ko ridicule loo. Xam nga Amina mu toog bay live di teg audio doomi jëkkëram. Benn boor mën nga wax ne suturaalul jëkkëram, mais daf doon setal boppam. Kon ñun live kat yi, benn ci yow Adamo ak man Cheikh Ahmed Cissé, neen moytu takk suñ live di xas Amina ak di ko saaga. Mérito na leneen lu dul loolu. Anglais yi ñu ne you cannot knock a man who is already down. Munoo fekk nit mu daanu nga koy weq, da nga koy yëkkati. Amina moralement dafa daanu, physiquement nekkatul, kersama nekkatul, jomma nekkatul, sentimentalement nekkatul. Amina nekkul ci lu ko neex. Gor, yaakaar bu tas ak sutura bu tas, gor attanu ko. Xam nga moos Adamo, Yàlla xaraamal njaalo, nga mën a njaalo tranquillement, te bu sa vidéo feeñee nga bëgg a dee, te bàkkaar gën a di sutura bu xaawee ko. Gor attanu ko. Golo den koo fekk ci kaw garab gi na ko sa baay dee na, mu ne sul leen. Sa yaay dee na, mu ne sul leen. Banqaas bi nga yëg a ngi waaj a daanu, mu wàcc, parce que yaakaaram mooy waaj a tas. Amina li ko dal dafa métti. Live kat yi laay artu nag, parce que man yëg naa information bi, lu leer laa ci wax, lu kenn dul dindi. Li nga ci wax kenn du ko dindi. Bugguma nag kenn takk fi live di saaga Amina, jigéen ñi di yéeg. Jigéen ñi da ngeen di jàppante. Ku fi takk live di saaga Amina, saaga leen ndeyam. Ku fi xas Amina, xas leen ndeyam, parce que situation bi Amina dugg, mun ngeen cee ñàkk rëcc, te seen moroomu sœur moo ci rëcc. Bu leen ñu may doole ñun live kat yi, bu leen ñu may doole de. Ma takk suma live fii di saaga Amina, ngeen ñëw di ma tàppatal naan sëñ bi yaa fi ne, information boo wax dëgg la. Yéen a ngi yokk ci xar mi karaw. Jigéen bu daanoo, jigéen moo ko mën a dimbale, moo ko mën a suturaal. Bu demee nag ba mbir mi jeex, ñu ni neen xamante neen ku nekk ci erreur ñu yeddante ci ron. Mais yéen mun leen a nekk Sénégal, diine ji teg leen lu leen warta teg, aada teg leen lu mu leen warta teg. Benn Cheikh Ahmed Cissé taal live am di saaga jigéen, ngeen ñëw di ko soutenir. Nangu naa Cheikh Ahmed am problème ak benn jigéen, nga xam ne ñaar ñuy xeex la, mais Amina defut kenn dara. Moom jëkkëram la amoon, sëy sëyam, Yàlla dogalee nu mu dogalee. Li ci xew yéen ñëpp xam ngeen ko, ñu war koo jàppale. Loolu benn partie la. Ñaareel ba, yéen jigéeni Sénégal, dama leen wax ne ak jigéeni Gambie, dama ne góor duñ ko dimbali, den koy, góor duñ ko yor, dañ koy dimbale. Góor day mën ñett, def ko nga mottalil ko ñaari. Beneen ba ca tegu, beneen ba ca tegu, ma bëgg ngeen bàyyi ko xel. Nit ki booy sëy ak moom, lam lay wan taxut nga war a sëy ak moom. Nit ki la ngay sëy ak moom mooy comportement ba mu am. Comportement dafa am solo. Ku ne Malick Naar bëggul Amina, waxoo dëgg. Ku ne Malick Naar teralul Amina, waxoo dëgg. Ñun teraanga ci jigéen luñ ci xam mooy or, yére, xaalis, lekk, dëkkal. Loolu leen ci xam. Mais dafa am lu ëpp loolu, mooy sutura, dignité, ngor, nëbb sa mbir. Yii bu amoon ci sëy bi, wallahi tallaahi, Amina bu bëggee tas, ñi ñëpp ñu jàpp ko, dóor ko ba mu sedd, na ko demal sëy. Mais kenn ci yéen ñii di déglu live bi ak man mi nekk ci kaw ak Adamo, kenn bëggul sa sutura xaawee ko, kenn bëggu ko. Kon ñun góor ñi neen xam ne joxe or baax na, waaye na nga am personnalité ba pare. Boo joxe or mu saf. Nañu xam ne maye xaalis neex na lool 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 lool, waaye maye sutura da koo gën. Lii su ko góor defee, billahi bu takkee jigéen, jigéen ji gërëm ko, te jigéen ji dina kontaan te xolam dina sedd. Waaye su fekkee ne yow li nekk ci yow mooy balaa ngay jox sa jabar or, àdduna bi yëpp dajee wane ko nga jox ko ko. Te li ci gën a garaaw Mooy dégg ngeen Amina ci wax yu mujj yi, mu ne Malick, saa yu ma baataree ma jëlaat ko ne ko denc ko sa, jox ko sa compte. Kon tiitaru maye boobu safatul. Bi ma nekkee Dakar, benn waaye daf ma woon na ma: "Cheikh Ahmed." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Xam nga lu tax artiste bëgg ngay ñëw seen soirée?" Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: "Yow doo mayee jëlaat." Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma nit ñi dañuy deal ak artiste, may ko 1 million, boo paree récupérer 800 000, jox ko 200 000. Moo tax ma ne, mu ne ma seetlul yenn artiste, bu leen kenn mayee, den koy denc seen poche, après den ko koy delloo. Mais bu ñeneen ñi mayee, den koy jox diw mu denc. Mu ne ma noonu ngay xàmmee kan mooy mayee dëgg ak ku dul mayee dëgg. Mu ne ma yow loo may artiste ci saak la jëm. Mais am na ñoo xam ne dañuy taxaw di may artiste, artiste du ko denc ci xaalisam de, parce que day bëgg mu mat, da koy dugal ci poosam wala mu jox keneen kooku denc, bu paree mu delloo ko. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy Malick ci boppam, yéen góor ñi, lu ngeen ci war a jànge mooy nan la ñuy bëggee, nan leen war a bëggee. Jigéen boo ko bëggee, bul ko jaay dara. May gu njëkk neex na lool, waaye may gu sax da koo gën. Teraanga ci jigéen mooy sutura, nga am personnalité, fonk sa bopp, jàppale ko. Lii mooy teraanga. Loo ci teg mu jël. Looloo waral nga gis koo xam ne mu ngi lekk sombi ak jëkkëram, waaye wallahi mooy jigéen ji gën a bëgg ci àddina. Looloo waral ngay gis jigéen muy jaay ndox ci mbedd mi, mais day yàkkamte wàcc dem kër ga parce que gor lay sëyal. Waaye Amina mu ngi Amérique, mu ngi New York, mais xolam seddul, xelam dalul. Fu nekk mu ngi tiit, di enregistré, di denc, di ut ay preuve. Amina dugal neen ko ci étage, xelam dalul. Amina jox neen ko or, xelam dalul. Kon lan mooy dalal xelu jigéen? Loolu laa bëgg nit ñi comprendre. Mooy jigéen danga koy wan ne soo demee ba jaaxle, man maay néeg bi nga war a dugg en tant que sa jëkkër. Jigéen danga koy wan ne boo demee ba xamoo foo jëm, ci man nga jëm, maay sa delluwaay. Jigéen danga koy wan ne bu la ñëpp bàyyee, man jàpp naa la. Su la ñëpp jéppee, man jàpp naa la. Su la ñëpp sibee, man sopp naa la. I will be your number one cheerleader. Soo solo maa la naan dangaa sañse ba ma jooy ba wadd. Loo def mu neex ma. Jigéen boo nekkee ak moom nii, nga may ko dërëm, milliard lay doon ci moom. Mayoo ko dërëm, mu dem jënd ba pare suturaal la ne suma jëkkër ma jox. Ñaata ci ñun la suñu yaay yi mësta am or ci suñ baay? Te wallahi ñi takk or gënuñ leen a kontaan, parce que dignité ak personnalité bi leen suñ baay yoroon moo tax. Kon neen jàng ci kaawu Malick Naar ne xaalis neexalul sëy. Xaaral ma bàyyi Malick Naar, ma jël suma bopp. Man ngoro naa jigéen, fayal ko université un an, jëndal ko ordinateur bu 500 000, jox ko kër, jox ko oto, jëndal ko yére, jox yaayam mu business. Sëy ba yàggul. Lu tax? Dama jàppoon ne xaalis say sëy. Moom mu bëgg plus que xaalis, mu yóbbu ma ci kaar yi ne tasal sëy bi. Lan la def? Mu ne dara, bëggul ma, bëgguma ko. Mu ngi ci internet bi, nëbbatuwul. Boobu xaw ma woon àdduna. Dama foog ne jigéen boo ko joxee oto rek, maanaam comme jaam boo moom la, danga ko naan toogal mu toog, ubbil mu ubbi, defal mu def. Du demee noonu. Daan daf ne zuyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaai wal banina. Amul tënk. Jigéen loo ko defal moo ko moom. Sëy du alal. Alal da koy neexal nag, waaye fondement bi bu la ci respect génn, communication, sutura, dignité, personnalité, lii bu tegu ba pare, bu or ñëwee saf. Waaye Malick lii la amutoon. Lii laa bëgg yéen góor ñi ngeen jàng ci. Yéen jigéen ñi, bu ngeen di tànn, bu leen ut ku leen mën a jëndal télévision, ut leen ko am vision, ndax ëllëg buñ nit ñi toogee ci télé di ko seetaan. Lan mooy góor gu am vision? Mooy koo xam ne buy jàng jàngantuwut, mu ngay jàng dëgg, buy liggéey liggéeyantuwut, mu ngay liggéey dëgg. Góor gii boo ko amee, Yàlla su la dimbalee ëllëg ci biir ngeen ànd ànd bu sincère, mën ngeen a am dara. Waaye ku la mënta jox xaalisam te respecté wu la, bul sëy ak moom. Su boobaa jaami alal ngay doon. Jabaru milliardaire bu bég, bu xolam sedd, bu kontaan, bariwut ci réew mi, bariwut ci réew mi de. Parce que milliardaires yi dañuy sëy ak seen jabar parce que am naa milliard, respect amu fa. Jural doom, ñu ngénteel la, làngal la, nit ñi ñëw ñu takkal la or, nga fotowu dem. Neen bëgg a dem vacances, ñu vacances, ngeen estati dugal. Mais bonooru sëy, wallahi yéen ñi bëggante sincèrement xam ngeen ne xaalis bokku ci. Nga bëgganteeg nit mu dëggu seen biir xol yi, ngeen ànd di dox sax di jënd mburoog bër ak mburoog ton ci mbedd mi, mooy dàq mis yu ba ca ba ca hôtel cinq étoiles bi. Kon man lii laa ci mën a wax. Lu ci des mooy Malick Naar nag bari na ay erreur, na xoolaat boppam, defaruwaat, xam ne nit matul. Man ci sumay erreur ci àddina laa jàngee man may kan ak lan moo ma war. Amina bëgg a sëy moo ko yóbbee lii. Bëgg a sëy du gàcce. Am na ñu daj lu raw luñ daj te ci far la leen dajee. Nit génn naag nit, ngeen bàyyi wante mu publier sa taati neen, mu ngi fi am. Moom publier wuñ taati neenam, bu mu ko rëccu. Bu ci génnee tey eddam jeex, bu gisee keneen na dem sëy. Far yu bari mu ngi am ci dëkk bi te du gàcce. Kon jëkkër yu bari mënta doon gàcce. Am na ñu mësta dégg alxayri, moom bu sëyee juróomi yoon dafa jar bajoom neex rek, c'est tout, amul leneen. Loolu rek mooy affaire bi. Am na ñoo xam ne dañoo lewet la, ñu ngi toog fii ba tey mosuñoo am jëkkër. Moo saf le neex le, gars yi bëgg dóor muy sëy. Donc loolu du problème. Malick Naar nag na xam ne xërti xërti gii mu nekkee, fëgg taabul yéeg yéeg ak a wàcc ak dagg billet Paris du solution bi. Amina mënta daw ak sa doom. Bu demee Paris am na justice, xale bi américain la, yow américain nga. Bu demee Sénégal mën am na justice, xale bi américain nga, yow américain nga. Yéen a ko bokk jur. Amina moom kenn laalut boppam, juróolut boppam, yéen ñaar a ko jur. Da ngay def ndànk-ndànk, jaar fa nga war a jaar. Amina, boo teeyee mën nga jot Malick, boo teeyee mën nga jot sa doom. Da ngay jaar fa nga war a jaar. Xale bi génn na sans autorisation. Lan moo tax mu génn sans autorisation? Amérique mën neen ko toppatoo ba sa doom ñëw sa loxo, te doo xeex, doo xuloo, doo jëli goon, doo wër. Waxoon naa leen bakkan dana wadd, Yàlla bu loolu am, Yàlla naa fen, waaye moytu leen. Boo demee Paris bëgg fa Amina ne ak ca loxo ya mu ne xamoo ko. Boo ca bëggee def lu ca bokkul, lu ca bokkul mën na caa xew te réccu rek lay jële. Bëgg a jot dara nag ba def loo xam ne moo lay xañ la nga bëgg a jot, boroom xel du ko def. Boroom xel du ko def de. Defal ndànk-ndànk nga topp procédure. Am na child support, call leen. Déclaré woon nga sa doom Amérique ay hôpital, yaa ko jur, yaa jur sa doom, déclarel sa doom dafa dem missing. Amérique dinañ ko topp, xam ban avion la dugg, ban dëkk la wàcc, kañ la board in, yooyu yëpp dinañ ko topp. Buñ defee alerte yi, saa yu Amina taxawaatee aéroport dinañ ko ne taxawal, ñu réglé ko ci justice, nga jot sa doom. Mais du yow yaa war a dagg billet jóge koo fi dem di xërti xërte ka ngërëm ngërëm bi. Yow soxla woo bébé bi, yaayu bébé bi nga soxla, te moom nobatut, bëggatut a sëy. Waxoon naa leen ne bokk na ci mën a bëgg nga xam nan nga war a bàyyee. Man de su doon man, métti na nag nga toog gisoo sa jabar, gisoo sa doom, dafa métti, it's very stressful. Comme góor mën nañu comprendre, mais da ngay jaar fa nga war a jaar. Da nga naan tekk, dal, naan ndox, mel ni yëgoolu xew, dem fa nga war a dem. Suma doom moo ma réer, bul wax ne sa yaay ma ko yóbbu, moo ma réer, point. Nu mu tudd nangam, américain dañu dugal ci système bi ne xale bii passeport bii la am, bés sangam, waxtu sangam la génn, mook diwa ànd, ñoo ko escorté, fii la dem. Amérique am na ambassade Paris. Suñ doomi réew ñoo ñu réer. Amina dina génnaat benn mu dem Sénégal wala feneen. Buy demaat aéroport ñu téye ko mu taxaw. Dafa ñëw andi wa war a andiwaat doom ji, moom Amina mu escorté ko, bu mënee dugg, bu mënta dugg ñu jël doom ji. Parce que kenn amul droit nag jël doom ji juddoo Amérique yóbbu ko sans autorisation ñaari parti. Looluy dëgg. Bu fekkoon ne nag naxoon nen la ba mu am autorisation, da ngay muñ, da ngay muñ, xam ne yaa cuune wala daanu bee neex ba nga signé autorisation, nga dal, nga liggéey ak sa avocat. Bu ñibbee Sénégal nga am droit gis sa doom, mën na ñëw ci yow vacances wala nangam. Lii mooy mbir mi, mais xërti xërti jotu ko. Man nag awma lu may wax ak yow ci suuf, ci lu may wax ci kaw laa koy, loo ci dégg baax na. Man loolooy suma participation, Adamo.
Waaw, léegi Cheikh Ahmed, lan ngay dolliwaat, maanaam di ñaax jigéen ñi nga xam ne tey jii maanaam dara dana tax ñu dugg ci sëy? Dëgg la, Amina Poté dugg na ci Malick Naar, mais dama xamul nag mbëggee la ko ci dugal ak yooyu, kenn mënu koo xam, parce que Malick li mu doon wanteeru dafa bëri, te jigéen tamit dana bëgg ku ko dimbali. Malick Naar tamit li muy wax ci internet bi di ko wax ak ñi dafa nag ba pare nag, Cheikh bi, li xew moo bëri, parce que dossiers yi waroon a génn yëpp, li taxoon maanaam Malick Naar collaboré waat ak Kali, gis nga ko, affaire u Nabou Dash bi dafa génn, affaire kii bi Fulaani bi dafa génn. Boo seetloo Ba Kali tuddee Nabou Dash rek tak, automatiquement dafa woo Kali ci live bi. Foofu la juboo ba commencé. Looy ñëw ci côté boobu?
Waa, xam nga problème bi mooy ma Kali moom life am la yor, Adamo life am la yor. Ñoom ñaanuñ kenn. Boo leen joxee mayoo leen, da ngeen échange. Kaliphone 1 million personne a koy seetaan ci benn semaine. Adamo plus de 1 million seetaan ñoo koy seetaan ci benn semaine. Adamo na la nga ne danga ko war a fay. Donc man nag Malick Naar la amal problème, mais awma problème ci Kaliphone, parce que Kaliphone nit ñi ñoo koy woo, nit ñi ñoo koy woo di ko wax, moom woowut kenn, demut fenn. Kooku awma ci problème. Waaye man mi takk suma jabar, maa dul régler suma sëy ci réseaux sociaux. Ay live kat ñoo dul régler suma sëy man. Loolu personnalité la ak dignité. La preuve, yow am nga jabar Adamo, ndax Malick Naar dafa mës a xam sa sëy?
Mukk.
Te du ko mës a xam.
Mukk, Yàlla tere. Ku dul Malick sax.
Kaliphone Yàlla may na ko ñaari jabar, macha Allah, na sëy bi barke. Musta wax problème mu sëyam Malick. Man mii moom kenn xamul am naa jabar, kenn xamul awma jabar. Man maa ngi ci suma bopp di dëbb suma ruq ba mu mokk te kenn xamaluma dara. Kon mbir mi du Kaliphone, du Adamo. Yow amoo problème de. Malick bu la woowutoon duulal jabaram doo ko enregistré. Man maa ngi wax ak yow, danga maa mos a enregistré suma jabar?
Mukk, mukk.
Parce que personnalité bi ci man, suma jabar daf dul sa affaire. Yow sa jabar xaw ma turam.
Dëgg la de.
Musoo ma koo paas parce que du suma jabar, yow la doon sa jabar. Loolooy fayda. Waa nan ngay dundee ak ay xale yoo xam ne yaa leen mag, yaa leen di may xaalis, ñuy contrôler sa sëy? Kon Kaliphone du ci dara, Adamo du ci dara. Ku la ci sikkal dalaa yeb. Fi nga toog nga toog, moo la woo ne jabaram day sawlal, jabaram day puub lal, lëf li dafa xeeñ. Loolu moom la di, loolu du sa affaire, moom la di. Léegi yow lu si yoon, ku la ci saaga, lu mu lay saaga? Kaliphone Sall fam toog la toog, Marème naara ko ak piti. Kaliphone woowut leen, ku saaga Kaliphone da nga koo yeb. Man suma problème du Kaliphone, suma problème du Adamo, suma problème du benn live kat. Suma problème mooy Malick mi nga xam ne mooy yëkkati xaalis di ko maye ba pare ñu koy xas di ko saaga. Man problème bii laa nanguwul. Man kay dama lay jëriñ waaye doo ma yeb, waaye ma lay jëriñ nga yeb ma. Ci Malick Naar laa ko gisee bi àdduna commencé ba tey, mbata borom kër gu ñuy dab di ñandu ci mbubam. Malick mooy problème bi, ndax man duma xaritoog ay nit, sëkk ak ñoom di leen wax suma vie te ñoom waxuñ ma suma vie. Man doomu aadama fu ma la yem nga may yem. Même bu ma la soxlaa di la woo jotoo ma sax, boo ma soxlaa du ma la woo. Dama naan patt xool suma téléphone bi ni mel ni gisuma la, maa la gën a gis, maa la jëlul. Donc lii mooy wax ji, lii moo ci ne. Problème bi du Kaliphone, problème bi du Adamo, problème bi Malick la, problème bi Amina la. Ñoom ñaar ñi doon sëy ñoo war a am personnalité ak dignité, téye seen sëy. Ba ñuy bëggante tàgguwuñ Adamo, tàgguwuñ Kaliphone, tàgguwuñ Cheikh Ahmed Cissé. Kon bu ñu demee ba am problème, neen ko régleel seen bopp. Man live kat la ma lay doyee mooy la may yokk wax ci, mais suma mbir suma mbir la man. Bés boo ma kaayee ma toog seetaan la, tapoter la, bu jeexee la vie continue. Am naa plateforme bu ma leeree ne fayu intérêt la ma fayu, bu fayu nekkul suma intérêt, yaay wax ba sonn bàyyi, man duma la faale. Parce que amul kenn ku fi live ko ñu waxalul, amul kenn ku fi live ko amul bés. Nañ ko muñee ba mu jàll, boo ko muñee rek mu jàll. Problème bi du benn live kat ci sëy ñoom Amina, ndax Amina dafa am tiimam ci live kat yi, dénk leen ay audio, waxtaan ak ñoom, dénk leen boppam, parce que xam na ne sabar gi dina mës a tas, te làng bi wu tasee ñu bokk buum ñooy jaaroo ndoor taal mu uti ndimbal. Malick Naar dollaram la am, bu joxee Adamo ripaas, Adamo day lekk ba suur, bu joxee Kali ripaas, Kali lekk, moom it mu am tiimam. Loolu wan na leen ne sëy bi kenn ku ne yaa ngi xaar bés bu rafet. Lim Amina Poté enregistré Malick Naar, dencut ko ci téléphone am, daf ko dénk ñi mu wóolu ci ay xariti confidentiel am ak ay live kat na leen téye leen. Intention bi mu am yàgg na ko wax ak nit. Man balaa muy dem yëg naa ko, bi mu demee après 5 jours laa ci wax, bi ma yëgee ne Malick a ngi dem te lu ne mën naa am. Waa léegi man nan laay sëy ak suma jëkkër di jël ay audio di ko dénk ay nit ñoo xam ne live kat leen ne téyel leen ma? Lan laa nar? Naruma defar, mais maa ngi nar bés bu jotee ma am ku ma défendre.
Nan laay sëy ak suma jabar di wax ak Adamo naan ko day saw lal, saw lal suma jabar lu ci Adamo? Adamo amul ku fi sa jabar sawut lal, ku fi sa jabar sawut lal mënoo kat. Olof daf la naan yàlla na sa lal tilim, lal lu koy tilimal lu mooy saw. Jigéen dëgg bu ñu la mayee jabar su sawut lal doo góor. Ku fi sëy ak sa jëkkër at sawoo lal, sa jëkkër du góor wala mënalut la dara. Danga war di saw lal te doo ko tey. Yenn saa yi sax nga puub lal bi ci la bokk, ci sëy la bokk. Donc kon ni na yooyu duutoon lu ñu waroon a wax. Suma jabar day saw lal, loolu ndamal góor la. Lal bi ñëpp ko war a saw.
Non, dafa feebar la wax.
Moom laa lay wax, xam nga feebar la wax moom, mais man maa la ne amul jigéen bu nekk ci àddina bu ñu war a may góor un an te sawoo lal, mënta nekk. Da nga war a saw. Buñ lay coxotaan di la ñukkuli ba ñukkuli yi saf ba tàng, nga dem ba sa tànk yi di lox ba mënatoo koo téye, boo bàyyee ko saw mi dafa war a génne naturellement. Waaw, loolu la anglais tuddee squat. Dafa war a am ci sëy la bokk. Mais am na jigéen ñu mësta saw ndeysaan, te saw da cee bokk. Yenn samedi ngeen neexal ko neexal yu jaar yoon, waaye toog naan suma jabar dafa nanga ba pare feebar du gàcce, feebar di saw du gàcce, feebar di saw du gàcce. Man waxoon naa leen ne, waxoon naa leen ne sëy bii mënta delluwaat. Kenn ku ne da ngay régler sa bopp. Amina overstay na Amérique, intérêt la mu toog am doom. Bu amee doom déclaré wuñ ko, mën na ñàkk am kër, mu dellu kër Malick ba am doom bañ ngénte ko. Mais xoolal noir filmé ya mu sol bi si ngénte ga mel ni ku am dëj. Wan na la ne dara safu ko ci. Pare na bu yàgg. Bim réglé montam ba pare, xam ne toog biir Amérique Malick da koy sonnal ci luwaak dem ak a ñëw. Am na séjour Paris, mu dem séjour Italie 10 ans, mu dem France toog fa, laqatu noppalu, am loo kii, nampal doomam ci jàmm. Bu paree feral rek léeg Malick la muy rek léeg moom delluwaat TFM liggéey, nekkaat ci boppam, ndax Amérique doxul. Te ku mos xaalisu woyaani Sénégal mënoo liggéey Amérique, parce que fii amul maye. Fii jeeg ju mag ji sax mayewuñu $100. Maa fi demoon ràlli benn gàmm, ñu may may $1 $1. Ma ne leen na em bis ni ki tey jéegi ràlli yi na yem, bugguma seen $1 $1. Fii maye amu fi Adamo. Amina plateforme am saa yu toogee mën na wàccaale benn 1 million, benn 500 000. Bu la tuddee jox la dédicace, nga jaar fa may ko benn 200 000, 500 000, muy fay luwaayam, jënd otoom, di takk oram, nekk ci jàmmam, sponsor yi ñëw. Amérique benn place ngay toog, boo wàccee jimba nga dem, amoo fooy waxtaanee, bitik ngay dem jënd, amoo vie, dépression da lay yàgg. You know, neexul. Dem Sénégal moo ëpp jàmm. Man mii ñàkk pexe ma teg Amérique, mais la ma daan am Sénégal ak ambiance ba fa nekkoon, ñu naan ma danga ciy tooñ waali di wéy, may yéeg ak a wàcc, aw ma ko, maa ngi mel ni ku dof. Moo tax foo ma fekk maa ngi live, damay toog ci téléphone bi rek. Europe moo neexul ak Amérique. Ñun ñi nekk Europe ak Amérique, da ngay gis ku ñëw taal tuuti fayaat, taal fayaat, dafa wéet, amul fu mu jëm. Mais Sénégal da ngay ambiance ba doo tala live. Mais ñun ñëpp a wéet, ñun ñëpp a wéet. Te ku ci amul dépression mës nga ko fee am. Amul ku yàgg Europe am fi 2 at wala Amérique te amuloo fi dépression, nga nangu ko ak nga bañ ko, ñun ñëpp a dépressif. Léegi nag live yi moo ñuy wéttali, naan tapote le nit ñi di tapote, nga am an nga am, you know, entertainment tuuti, béggal sa bopp, naxanteeg nit ñi, reetaan tuuti, dem tëddi nelaw. Boo xëyee amoo loo def, foo jëm? La preuve tey, Kaliphone ma lee toog ci live am ak Adama mi toog live am ak Cheikh Ahmed Cissé, la ñuy am ñee liggéey Europe amuñ ko. Koo ci ne demal liggéey mu rey boppam moo ko gënal, parce que mën nga dajale benn 10 000 euros ci live. Kaliphone mu ngi toog noonu, mu ngi yor këram de, mu ngi yor këram Sénégal, mu ngi toppatoo boppam. Tey boo ko waroon a liggéeyloo ay heure, bàyyiloo ko live am, da nga koy rey mu dee, parce que benn day dépressif ci saa si. Cheikh Ahmed day dépressif, foog ñu live mën a dund. Donc Amina moom foog mu dellu Sénégal, ndax Amérique du vie, fii du vie. Fii you have to, fii pour nga dund fi da ngay rebrand sa bopp, da ngay defaraat sa bopp, defaraat sa xalaateekaay, defaraat na ngay spendee xaalis. Fii amut maye. Man am na ay jigéen yoo xam ne ñu baax leen, ay ñoom xadiloo joojo jaara, mais duñ la may xaalis. Moom kay mën neen la conseiller lu baax, waxal la lu baax, mais yëkkati xaalis jox la amu fi, amut.
Conseiller daal leen mën ak na nga def boo daanoo ñu jël la yëkkati sa moral, jeex na, fa la yem. Mais dama bëgg ñu xam ne xaalis maye fi amul. Amina lam doon am Sénégal mënatu koo am fii, lu mu ko Malick joxu du ko am. Xanaa mu génnee bitim réew. Moo tax yow yaa ngi Wave Sénégal, maa ngi Wave Sénégal, kale ngi Wave Sénégal. Lu tax ñu am ko? Lu tax ñu am ko mooy ne suñ xaalis Sénégal lay jóge. Moo tax Wave Sénégal ak Orange Money Sénégal, koo ko laaj ci ñun ñuy live am na ko. Lu tax ñu am ko? Parce que suñ xaalis Sénégal lay jóge. Europe doxut, Amérique doxut. Léegi nag Amina, plan bi mu def nii baax na, dina mucc am jàmm. Mais Adamo, xam nga lu neex? Bis bu Malick déclenché guerre Amina ba Amina war a fayu, audio yoo mësta dégg ñooy génn.
Dina génn te loolu dina am nag, parce que Amina gaw moom mu dellu ginnaaw. Matar Diop si woteel kay lan xamul lu ñu koy def, ndax moo ci nekk di woote di woo nit ñi rek, ku ne mu woo la.
Ah Non, Matar na may nit ñi jàmm nag. Na may nit ñi Na may nit ñi jàmm.
Loolu la war a bàyyi nag, wax naa ko ba tàyyi moom. Chaque jour ñu toroxal ko, chaque jour ñu toroxal ko, mais bis bu jot mu woo Amina. Malick tey jii def na woon Matar day xaru, moo tax fi mu toll nii mu ciy wax pour Malick dagg bee dem seeti dem jëli ji Amina.
Non, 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 Matar Subatel na génn ci lim nekk.
Na génn ci lii.
Na génn ci lu mu nekk, na ci génn ba set ci wecc. Na ci génn.
Loolu lii dëgg.
Mais Ada, Saison 18 bi, bu Amina joxe audio yi mu am yëpp.
Waaw. Ah non, bu boobaa dana garaaw doomu day.
Xam nga su boobaa kaa bi ñan ñoo koy amee?
Non, dana yéeme ndax dafa am lu laxasu lu bari.
Xam nga su boobaa kaa bi ñan ñoo koy amee?
Waaw.
Suma doom ji, suma taaw bu jigéen bi.
Mais nag
Ajaratu Rokhaya Fall. Gis nga bu boobaa, xoolal, maa ngi wax ñëpp daw dem abonné ci Rox, toog xaar ko.
Yaa ngi wax lu
Lu mu leen waxul du dëgg ak Adamo.
Mais nag yaa ngi wax lu jar a bàyyi xel de.
Non, xoolal, bis bu xoolal Rox, kaay ma wax la dara nag, dama lay analyser fu mu nekk. Xam nga man duma kaa, damay analyser. Gis nga bis bu Malick dóoree, xam nga Malick suy dóor ci Kali lay dem.
Waaw.
Ndeysaan, Kali dafa bëgg Malick, moom amu ci sago, moo koy sotle, xeexal ko, geeral ko. Léegi Kali, xam nga moom day bëri ay vie. Léegi bu Kali dóoree, Amina day dem ci Rokhaya Fall, moom la dénkoon boppam.
Dëgg la de.
Te Rox day jàppale jigéen, su boobaa day sol, day takk musóoram, soxor musóor.
Dëgg la de.
Léegi bu takkee musóor na ba Rox wala balancer ay audio ba boole koog saaga ndey ak waxam yooyu, kenn du àttan loolu. Léegi su boobaa yow benn seytaane ngay doon, da ngay xool su dee Malick joxe na ripaas, dama lay wax yow ni ngay def. Su la Malick joxe ripaas, mën nga dem ci Rox. Rox neen bàyyi mu sedd rek, xam nga Malick dafa juum nangam, fekk encaissé nga. Mais bu fekkee Malick encaissé wul, yow da ngay allié ji ak Rox. Bu lay fee nga yéeg teg sa ay audio, dafay sawlal saaga ko ba pare xeexaale Californie, ndax fan yi sa intérêt ci xeex Californie la nekk, ndax jubóowu leen. Léegi Kali day wét ci guerre bi, man moom fële laay taxaw, man damay seetaan di tapoter. Bu Rox laay fee ma ñëw may ko gaynde gu ndaw mënu maa may.
Ma jox la Information nag, doom ya bëgg nañoo dugg tey wala suba rek, gën kaa tuuti, jéem a jéggalu seen papa. Xam naa Malick ngeen sot ñu jéem a jéggalu, defaraatal Amina, jéggalu ko pour mu mën a yooyu yëpp dañ ko def pour ana Amina mën a kiyaat pour jéem a ñëwaat dellu si waat ak yooyu. Mais c'est trop tard parce que li ñaaw li génn moo bëri de, Cheikh.
Non, su boobaa xale yi dañ leen di wax loo ñu wax, mais dëgguwut ci ñoom. Mariam Naar li dëggu ci moom mooy suur na Amina. Petit góoru doomu papa yaay wat doom la, moom farut fen. Mariam ma koy diriger ak yaayam, moom farut fen. Benn Malick Naar bu ndaw la. Mais Mariam Naar moo am personnalité bu dëgër bi, moom bëggul bëggul, négocier wul. Man dama koo faa man. Léegi Californie bu tegee audio yi day ñëw mel ni ku neutre, mais xol bi moo dul mën a neutre. Kali noo def mu wiiri supporter Malick. Su boobaa nag bu ñuy attaqué Amina, Rox du ko seetaan, xol bi day sot. Rox nag moo amee vrai audio yu authentique yi nga xam ne ni réew mi musuñ koo dégg mu ci Rox.
Li mu xam bëri na de. Li mu yore bëri na de.
Léegi nag bu Rox taalee live yi, fa muy neexee mooy entre Rox Californie. Mais dama leen di ñaan rek, Rox nañu dimbale mu bàyyi ba papa naa bandiraabe taal ba fay, moom mu door a taal, yow nga nekk ci diggante bi.
Non. Non.
Yow su
Non, mais moom du ci dugg bi yoon, du ci dugg parce que xamul tax. Bi yoon day jël taawam, ndax yo bii nii li mu xam dafa bëri, day jël taawam, du wax, day mel ne yoonam newu ci, day neutre. Du ci Waaw, nii nii du wax, nii nii du wax.
Dina wax, man ma ne dina wax. Non, nii nii xamut lu ko leer, mais dama ne.
Nii nii du wax.
Man may wax ak yow réseau.
Moo am ak am lu ko leer. Maay wax ak yow, Cheikh bi.
Non, xaar. Non, xaaral, xaaral ma wax la, xaaral, xaaral.
Du wax, du wax, du wax.
Waa, xaaral ma wax la. Xam nga man waxatuma ak Rox.
Waaw.
Mais dama lay analyser lu dul dañ. Parce que réseaux sociaux bi damaa xam ni muy doxee. Kaay ma wax la dara.
Mbaye, defal demande, yow mi naan ma jël la, Mbaye, defal demande.
Kaay ma wax la dara.
Rox du tooñ. Mais bés buñ attaqué Amina mu fayu, lii kay laa la wax.
Mais attaqué Amina ci leen jëm, parce que bu fekkee nii jubóo bi nii mujjul sotti, Malick day jéem a branché ka ca Paris, ka ci para live wax lu ñaaw, ndax ripaas jot na ko.
Su boobaa ami
wax Amina lu ñaaw. Waaw, bu boobaa
su boobaa Rox day fayu, su boobaa Rox dina taal, te Rox su duggee ci su Rox duggee ci guerre bi moom, audio ya muy teg moom Malick day far raxasu ci réseaux sociaux yi. Lii mooy affaire bi. Lii kay ma la wax nii, dara du ko dindi.
Adamo Maa ngi ci banque bi, may ma tuuti, maa ngi ci banque bi, may ma tuuti ma ñëw.
Yaa bi sa doomu ndey bi noonu. Waa.
Waaw, moom damay wàcc tàppateel ko, déglu ko.
Déedéet, yow ngay doo wàcc, yow ngay fi mu toll nii, yow fi mu toll nii doxalal bala moo ñëw moom.
Non, moom damay wàcc tàppateel ko. Xam nga man Mbaye dama ko bëgg suma xol bi, moom rek lay topp.
Non, moom daal problème bi bu ko neex fu ko neexee lay, moom daal fu ko neex lay far moom bu ko neexee. Mais nag Amina nag bëgguloon nit di ko wax lu ñaaw, ndax seetlu naa kële bu daan live daaw fa yéeg lu bëri.
Non, man moom raxasu naa ci taxawee na le.
Mais jigéen ñi tamit lan moo tax ñu jël acharnement bi jox ko Amina, te maanaam Amina deful dara, sëy rek la bëgg de, loolu dañ cee war a ñëw, maanaam jigéen ñi dañ leen a war a dooleel.
Mais Jigéen ñi duñu def loolu.
Foofu da nga fa war a ñëw, Cheikh bi.
Jigéen ñi duñu def loolu.
Cheikh bi, côté boobu da nga fa war a ñëw, waaw.
Jigéen ñi foogu ma ne dineen seetaan ñuy toroxal seen moroomi jigéen ñu nangu loolu. Man de dama bëggoon jigéen ñi Sénégal yi def takk def benn, ku fi taf jigéen ñu saaga sa ndey.
Ah waaw, ndax parce que Lii xeeñ ci ñag bi la jëm.
ñooñu neen mën nañoo tafante.
Maali xaalisam la yore, xaj yi lay xool di leen sànni yàpp ñuy wax. Bu xoolee ka ca Paris sànni ko yàpp ne ko nii la kaa bi demee, génnal, day génn tey ci guddi gi de, lu leer laa la wax. Wax ay bal dal ci ko Amina, su ko defee nag coow li commencé.
Non, fooguma kali ridicule ba taxaw di xas Amina tey, fooguma mu def loolu.
Ah, ça dépend rek, borom ripaas bi moom day xool nu mu kii rek.
Non, fooguma ko.
Yow xam nga borom ripaas bi moom defal ma lii nga def lii la. Waaw, moom defal ma lii la lay wax de. Nii laa ko bëgg, wala bu jaree mu ne ko jël ma.
Borom ripaas.
Ça dépend rek, borom hamburger yi moom ni mu ko bëggee rek.
Yàlla baax na.
Mbaye, defaral sa connexion bi nag.
Waa nen ne tuuti.
Defaral sa connexion bi.
Maa ngi nii, dama duggoon ci banque bi nii. Maa ngi ci nu mu tudd ci souterrain bi sa fa laa gaare sama oto bi, waaye maa ngi nii di génn, connexion bi leer nañ.
Man nga wàcc mu leer naññ, parce que li ñuy waxtaane tey dafa bëri.
Ah, lii du poisson d'avril.
Mukk, Yàlla tere, ñun man ak Cheikh bi weesu nañ loolu.
Yow di nga ma rey ci réew mi.
Mbaye, nuyu naa la, maa ngi lay baal ak di la baalu ak ci weeru koor bi.
Maali Fanta Njaay, Maali jëla naa ba jéeri mi ci Waalo. Borom maami buuri tabaar fakàlla, macha Allah, borom maam yu am maanaa yi, kenn du yow suma sang bi. Yaa gën, yaa riis te am maanaa.
Jërëjëf Mbaye.
Laa buri loo jaayul Baaxul tax ga ba Amérique sëy yi amatuñu problème, ñëpp a bég, ñëpp a kontaan, jigéen ñaa ngi kontaan, laajatuñu seen jëkkër yi dara, sonalatuñu seen jëkkër yi.
Kontaan na.
Ba nga duggee ci réew mi la problème jeex. Yaa riis, yaa gën. Sama sang boobu, macha Allah.
Jërëjëf Mbaye.
Waa aado nen ne déwéniti, baal maax.
Baal naa la, Yàlla nu Yàlla boole baal.
Yàlla nu Yàlla boole baal. Sama waa ji, sama rakk ju am maanaa jooju, chéri Leyla, borom maam yu am maanaa yi ci Tunisie ak nu mu tudd Libi ak Irak ak Yemen.
Te defal ñu jàmm.
Borom maami naar yi, yow di nga yëngal dëkk bi, ndax boo amee doom, doomu métis lay doon. Tabaar fakàlla, macha Allah, laaw la cat ndaw lu rafet.
Dëgg la de.
Waaye bala may
Léegi nag bàyyi nag, ñëpp a ngi lay déglu. Amina Poté jël na ay bagaasam, ma nga Paris.
Waaw, bala may dugg ci poisson d'avril bi ma jàpp, damay def pause publicitaire. Or yi jeex na, tabaar fakàlla, chaîne yeeg lépp jeex na, tabaar fakàlla, macha Allah. Léegi nag juróomi lam moo des, dugal naa ko ci sama TikTok bi pour ñi nga xam ne dañoo bëgg lam yi, benn bu ne $400. Yëngal naa réew mi. Korite gi, lu waay sañse rek ci mën nga ko jëndee, lu waay takk ci or rek ci mën nga ko jëndee. May jaay or yu baax yu am maanaa yi. Ku bëgg ñeenti lam yi rek, demal nga message ma WhatsApp léegi, ma kolli la ko suba nga jot ko bu soobee Yàlla.
Jeex na.
Waaye yow nga ni Amina, ayo Adamo, dinaa dee ci réew mi.
Aada naxoo ma. Ado, Ado.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay déglu, maa ngi wax téléphone, moo tax damay wax téléphone. Aca demal.
Mbaa naxuloo ma mag Ado? Ah, man de dama waaru. Xaaral ma xaar man sama gaynde gi Kaliphone, xaaral ma xaar daar Kaliphone suma gaynde gi.
Waaw, Mbaye.
Ah.
Mbaye, man Adama Boss Day Negri, man maa la ko wax, Amina Poté mi ngi France.
Xam nga yow dooy fen, yow moom dooy fen, wax naa ko fi.
Lépp lu ma la wax ci information rek am na fu.
Waxati naa ko fi, say information ñemewuma ko parce que dooy fen. Loo mës a wax dëgg la.
Ma nga France. Waaw.
Waaye nag xaaral ma xaar Banduraabe salminima sama boos.
Waaw, yow ngay xaaral ku la neex, mais man Adama moom lii ma ciy wax moom kenn du ko dindi. Amina mi ngi France, jël na xale yi, yóbbu na leen, defaral nañ leen seeni kayit, génnee na leen ñu dem.
Waa léegi man ñi ma ameel bor ak ñi nga xam ne ameel nañ ma bor, ku ci nekk na ñëw, samay mbokk fay la wala nga fay samay mbokk, ndax man lii damay dee, man damay dee, te ku dee doo yóbbaale bor.
Mais tamit Malick, ambulance moo ko jël si woon démb parce que dafa amee li nga xam ne moom mooy sukkar si moo wàcc, mu jabet.
Waa baax na, man sama suukar dafa yéeg man actuellement nii, man sama suukar daa yéeg.
Léegi nag Malick nee na woon moom day xaru, dafa naaroon naan ay comprimé dee, mais Matar Diop ci jàpp.
Kon léegi xam nga kon sama wax jaa ngi ñëw, ndax man nee naa Xam nga néew bu dee buñ la tëralee dañ naan kan moo ko ameel bor ak kan la ameel bor.
Waaw, dafa waxoon day xaru.
Man nag na samay mbokk taxaw bind kan moo ko ameel bor ak kan la ameel bor, ndax suukaru Malick bu wàccee man sama suukar day yéeg, te Malick bu xaroo midi, man midi et demi xaru naa.
Bëggoon naa xaru. Léegi nag benn solution la Malick mujj a def, muy mi ngi lijjanti bee pour dem France fekk fa Amina indiwaat ko. Mais Amina nag moom dafa wax ne bu jógee France day dem Sénégal te day yóbbaale njaboot
Déet, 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 loolu xaroo ko gën. Dem France di fa jàpp jigéen ak doom, xaroo ko gën, déedéet.
Waaw, loolu la bëgg. Jëli ji ko pour indiwaat ko la wax.
Loolu xaroo ko gën. Waaye Ado, Ado, lii du poisson d'avril.
Non, Mbaye, man weesu naa loolu. Man
Ado, tey la première. Waa léegi may ma pause publicitaire one minute. Lam yi Ado mooy lam yi ngi lam yi may naa ci sa jabar ñaar, may naa sa jabar ñaari lam, maa koy jaay. Lamu or la, singom la, day taaweeku, mooy yi génn Sénégal, mooy yi génn Sénégal. Tabaar fakàlla, lamu or la, 21 carats, man dong maa koy jaay biir Amérique. Xale yu jigéen yëpp maa leen ko jaay. Ku dugg sama TikTok ak sama Snap di nga gis jigéen ñi sañ si Amérique ñëpp ma dugal leen ak lam yi ni mu rafetee. Benn bu nekk 400 dollars. Chaîne yi jeex na, waaye lam yi benn 400 dollars. Bu ngeen
Man sama lam yi gaawal yónnee ma ko de.
Waa diguma la dara nag pour le moment, may ma rek, ndax man bu sama yaram tàngee damay diggaate, waaye pas kii, ndax damay bañ nga defal ma vidéo saaga ma ndey. Waaw, dimbali ma te damay dawal nii, sa police ak may xool. Waaye lami bu desee, waaye bu desul nag diguma la dara. Bu desee xam naa la jikkoy caga nga yor te dara safu la, danga may taf léegi saaga ma ndey, ñuy geerati. Su ko defee selbe di wootati naan la Adamo bàyyil Pape Mbaye, te yooyu laay bañati. Bàyyi ma de, bàyyeeti ma de, dara safu la.
Léegi développé ci cas bi.
Waaw, lam yi ku ci bëgg rek, juróomi lam moo des. Wooteel, message ma WhatsApp, ma yónnee la ko, benn 400 dollars. 2 jours lay teg nga jot say lam 21 carats. Léegi nag cas bi man moom damay teeyagum rek Ado, damay teey de, damay teey ndax garaaw na. Yow moom loo mës a génne dëkk bi yëngu. Te man démba man ziyaarante naag Malick. Malick waxuma dara te laaj naa ko Amina, waaye tamit waxuma dara Ado. Looloo tax man ma tiit nii fi mu nekk nii, maa ngi patiné.
Lay waxee dara, ko am gàcce kay du la wax dara. Maanaam ko am gàcce amoo looy rus kay nu lay nit di waxee dara. Li ma la mën a confirmer kay te ma confirmer ko ci kanamu Sénégalais yi mooy man jot naa béye bi nga xam ne Amina moom la dagg te yegsi na France, mi ngi Paris nii may wax ak yow.
Ay damay dee.
Te li may joxaat mooy beneen information ma lay joxaat mooy Malick mi ngi waaj a jël béye moom it Amérique pour dem France.
Bu mu ko def, ay sama naar bi, bu mu ko def, bu mu ko def de, ay bu mu ko def. Ay man sango ne biram jigéen foogoon naa ne duma dee deegu ñàkk fayda, ndakate TikTok amay rey. Ay silwaa bii tooñ na ma. Ay man xamoon naa ni man, ay man foogoon naa ni dee bu am fulla lay dee, ndakate TikTok moo ma nar a rey. Man lii, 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 ay lii, ay lii bu dee dëgg. Man maa ngi xaar sama patron rek. Papa naa sama nii ma maa ngi xaar Kali. Man Kali, xam nga man Kali rek laay déglu.
Yow mën nga xaar ku la neex, mën nga déglu ku la neex. Waaw, sama live boo fi ñëwee man dama lay jël nga yëg wax sa avis. Bu la neex ba pare, loo bëgg a wax mën nga ko wax, loo bëgg a dem feneen nga wax ko.
Waa léegi yow ku la nampal, ku la ko nampal?
Tudduma turu kenn, waxuma ci kenn, sama yëfi bopp laay wax.
Léegi Kan moo la nampal lii yow?
sama yëfi bopp laay wax.
Kan moo la nampal lii?
Non, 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 man lépp lu ma wax rek, man lépp lu ma wax man Adama rek am na fu ma ko teg.
Ah Ado, yow lii rëy na de.
Waaw.
Ah.
Léegi yow.
Man de lii bu amee damay rey sama boppa.
Ah, mais loolu la, mais noonu lay àdduna, mais ne ko nii mooy àdduna. C'est que Amina dafa dugg fu mu war a dugg rek.
Xaru direct. Mës ngaa gis Mës ngaa gis kuy xaru en direct, plein live?
Mais daal ñi ngi ci ay négociation daal en tout cas.
Waa nañ, loolu laa bëgg a dégg nag, négociation bi.
Ñi ngi ci ay négociation, waaw.
Ah, léegi xale bu jigéen bi dafa dagg billet ba dem.
Waaw, dem na, waaw. C'est que problème yi dafa bëri. Maanaam Amina li gën a yokk mu dem mooy audio yi ma posté woon, Malick di ko ci xas naan day sawlal moom Amina, naan Amina Poté dafa sàcc ay oram, ci la bokk. Beneen bi ci tegu mooy li Kaliphone génnee affaire Fulani ak ki nga xam ne moom mooy Nabou Dash, naan Malick da leen doon doxaan pour bëgg leen a kat. Loolu nag ba Malick tuddee Nabou Dash rek, Kaliphone ba mu tuddee Nabou Dash rek la ko Malick woo juboo ci saasi. Yooyu yëpp Amina da koy jàngat. Beneen bi ci tegu mooy yaayam ji mu jële alaxira, saaga ko ndey ba pare mu jubóog moom après. Yooyu yëpp mu metti Amina ba pare ay doomi Malick Naar di saaga Amina, di ko traité de caga ak seen yaay, neexul Amina. Loolu lépp mu boole ko dajale nag.
Léegi
Ba ko bàyyi ba mu liggéey nag, mu jël volam dak dem France.
Waa léegi yow Ado, loo génnee audio ya nag neen ne tuuti nag jeng saala waynde saala cërëma jigéen nag neen ne yaa saa saay, loo génnee audio yi Ado, te yow yaa doon défendre Malick Naar ak Amina
Maa ko doon défendre, mais Malick doomu xaraam la. Doomu xaraam danga koy mën ne doomu xaraam nga, doo nit ku baax.
Ay Ado. Ado, loo génnee audio yi tamit nag? Yow it nag Ado nag, yow it nag.
Yow xam nga ne man ku ma xusi ma bisaab la ko, yow xam nga ma.
Yow li ma la wax nee naa la sa bërëb day
Léegi nag dafa des mbaay yeneen audio dama la cee bëgg a ñamal léegi. Fi Maanaam
Déedéet. Bul ma rey, damay dawal di.
Maanaam dafa am yeneen audio yoo xam ne nii dafa war a génnaan jëm ci Malick Naar, ñëw ci Amina Poté.
Déedéet, xola léegi damay dawal man dama bëggoon.
Waaw. Audio yooyu dafa war a génn.
Déedéet, man kay dama bëggoon bu may dee ma xaru, waaye accident laay bañ. Bul ma rey, yërëm ma. Boo tegee audio yi damay mbëkk dara de, te bëggumaa yóbbaale ni man kay damay bëgg a dem man kese bañ a yóbbaale.
Non, xam nga maanaam Malick li mu wax lu ñaaw jëmale ci Amina Poté dafa bëri.
Déedéet.
Man dama póotoon ndax rox sama jigéen bu baax moo taxoon.
Waaye yërëm ma, yërëm ma nag. Xoola, maa ngi nii ci Mercedes bi nag, bi ma ko jëndee matagul weer nag, bugguma cee mbëkk nit nag. Yow bàyyi ba ma egg kër ga, teg ma laa joo, teg xeme, teg ay eau de javel, teg lépp, njambaan ko en direct, ma naan ko bañ a yóbbaale nit nag. Bàkkaaru xaru rek, bàkkaaru xaru rek dafa ëpp. Boo ci naree nag yóbbu bakkenu nit, bul ma ko teg nag. Maa ngi nii di dawal, maa ngi nii.
Malick ngay waaj a xaru de.
Xoola, maa ngi nii, xaara.
Malick mi ngi waaj a xaru de.
Gis nga, maa ngi nii ci kaw tali bi, gis nga, maa ngi nii ci Mercedes bi, gis nga, maa ngi nii nag Ado, xola.
Ah, eh Mbaye, temps yaa ngi dos de, lii la la yow.
Maa ngi nii nag, bul ma rey nag, bul ma rey nag.
Mbaye, TikTok bi kii bi da koy tere, da koy tere.
Léegi bu ma mbëkkee borom oto bi ci sama kanam, foo ma jëmale nag?
Acca.
Mbëkk tubaab.
Léegi yow Mbaye, nan la bàyyi ba nga yegg, naa la jëlaat.
Waa jël ma, waa xaara, xaara, xaara. Bala nga may jël.
Waaw.
Sama lam yi juróomi lam moo des, ku ci bëgg message ma WhatsApp numéro baa ngi ci TikTok bi.
Incha Allah. Baax na lam yi yow doo fay droit d'auteur, baax na.
Vidéo yaa nga fa. Waa kay.
Incha Allah.
Nen na tuuti.
Jërëjëf. Léegi gars yi, Amina Poté mi ngi France. Léegi nag maa ngi xaar ba kenn live di saaga Amina Poté wala ñu sànni la yàpp ngay bow. Amina Poté ñibbi na, yóbbaale na doom yi, maanaam ñibbi na, jël na doom yi, defaral leen passeport ba yóbbu leen. Léegi nag Malick mi ngi daanu, dafa crise cardiaque, nee na dafa am dépression, suukar see wàcc, hôpital la demoon, ambulance moo ko jël si woon. Matar wax na ak Amina. Léegi Malick mi ngi waaj a dagg bee pour dem France, fekk fa Amina, jéem a waxtaan, négocier. Mais Amina moom décision mooy bu jógee France dem Sénégal, loolay destination bi bu changé wul ci diggante bi. Moo tax ñaari taat yu miinante ku ci wax waxal loo xam, mais nii nii moom Amina jéngu na, moom mi ngi France, nekkul Amérique, génn na bu yàgg. Waaw, léegi nag ci guddi incha Allah, tojal sa cott ndey gi ak ñafal sa ndey gi ci suuf, maanaam tojal sa cott ndey ci suuf ak ñafal sa ndey ci suuf dina am minuit Sénégal.